أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sangay, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp, fa tabaarakallah. Di ñaan suñu Sénégal gi, Yàlla si Yàlla sëmbërte la jàmm. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu suñu xalifa général fa tabaarakallah, bàyyiwuñu si kenn. Mboolem ku nekk ci Sénégal te ngay kilifa rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ko Serigne Cheikh waxee rek, yaa saadatul islam, yaa saadatul islam, yaa najmal wara, maa akramul islam illam yushtara. Kon kilifa yooyu ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di ci jiital Cheikh Seydil Aboubacar Ibnu Mouhamadul Mansour si Balxaw mi, tabarakallah, di ci teg Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Mahi Niass, fa tabarakallah. Waa Laayeen ñi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, tabarakallah, di leen ñaanal seen xew-xew bi ñuy jublu suba, Yàlla na si Yàlla def barke. Lépp lu ñu ñaan ci réew Sénégal, yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama waa dëkk, di ci jiital xalifa bi Serigne Assane Dieng, mu yóbbaale njaboot gi yëpp. Di nuyuwaal sama kilifa gi Serigne Issa Dieng ak soxna Zeynabu Mbeng, di nuyuwaal samay soxna Mareto ak soxna Ndey, fa tabarakallah. Di nuyu Mouhamadul Moustapha Ngom, tabarakallah, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg mbir mi yegg fi, di suñu télévision bi di Kifne TV, moom moo xam yéenam, tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla defal lu kewk njortoom bi jaay nabina alayhi salaatu wasalaam. Xam naa yéenam rëy na, waaye Yàlla na ko Yàlla teg loxo, Yàlla gunge ko. Di nuyu mboolem ko fiy def émission, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu waa Kër Massar, fa tabarakallah, ñi nekk ci hôpitaux yi, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla gën a fëgg seen bopp ba mu gën a woyof tey, fa tabarakallah. Ñi nekk ci biir, nañ koy waxee, kaso yi, ñaan Yàlla, fa tabarakallah, Yàlla na Yàlla génn ak jàmm. Mboolem ko am tiis wala nakar, Yàlla na ko Yàlla teggil bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp, fa tabarakallah. Di ñëwaat rek ci suñu émission Hubbu Taaha, fa tabarakallah, ñu ngi koy defee ci suñu télévision bi Kifne TV. Di ñaanal ñëpp jàmm, fa tabarakallah. Mel ni keroog jàngoon nañu faratay jàpp ak suñuy jàpp yëpp, jàngoon nañ ko keroog. Ñu jàngoon ki nga xamante ni moom su amee lu mu fàtte, moo xam ndeneel wala cër, mu fàtte ko ci cëru njàppa yi, lan moo ko ci war, yooyu yëpp jàngoon nañ ko keroog. Ñu war a ñëw tey ji luy yàq jàpp. Luy yàq jàpp, jàpp lu koy yàq. Moo tax mu ni nawaaxidul wuduu'i ahdaasun wa asbaabun. Mu ni jàpp lu koy yàq am na loo xamante ni nit du ko sabab, mooy toj, wa asbaabun ak loo xamante ni sabab la. Bu mel ni ki nga xamante ni dafa bëgg a tuur ndox, dem tuuri ndox, kooku sababul, ndax loolu dafa war a génn. Waaye ki nga xamante ni dafa ne dama bëgg nelaw, kooku dafa sabab nelaw bi, dama bëgg nelaw, kon loolu sabab la. Ahdaasun moom mooy toj, mooy loo, mooy li nga xamante ni mënul ñàkk ci nit ki, ala kulli xaal dafay génn. Wa asbaabun ak sabab yi, loo xamante ni nit ki moo ko sabab ba jàpp lu toj, te yooyu yëpp dana ko gën a leeral ci kanam. Maa mu ni fal ahdaasu, toj mi nga xamante ni ala kulli xaali mënta ñàkk, ñu ne al bawlu, moom mooy tuur ndox, tuur ndox moom mooy sanguwaay. Wal qaa'itu ak dem douze, am na ñu koy waxee dem jor.
Nit boo soxlaa sa bopp dem, loolu nga defaru ba pare doogu ñëw jàppaat, dem bi nga dem noonu xaait la, ndax jàngale la moo tax wala xaayitu ak dem joor. War riixu ak génnee ngelaw. Nit ki bu jàppee ba pare mu ngelawal, bu boobaa njàppal dafay toj. Te ñu si bari duñ ci bàyyi xel, ndax ñu si bari dañuy nekk ci biir mbooloo seen njàpp toj, waaye teewul ñoom dañuy rusa dem jàpp jiwaat. Te doomu aadama waroo xaar sa jàpp toj ngay doog a dem jàpp jiwaat, ndax doomu aadama fu mu toll war na mën a yeesalaat jàpp, ndax al wudu u nuurun yasdaadul nuuru. Waaw, jàpp leer la, boo jëlatee beneen jàpp nga tegaat ko ci kaw jàpp la nga xam te moo ngi ci, dangaa yokk leer ci kaw leer. Wal masyu ak masyu. Masyu dana génne ci xalaat, dana génne ci xalaat wala gént wala ci foo, te yooyu yëpp dana gën a leer ci kanam. Wal wat yu ak wat yu, wat yu moom après bi nga tuuree ndox ba noppi, wat yu bi ci lay génn, moom mooy liquide bi génn après bi nga tuuree ndox. Liquide boobu dafa war a génn. Souvent bu génnul foofu ba nga yàkkamte dem jàppali, fa ngay njàppee, fa ngay sentiree ni am na loo xam ne moo ngi wàcc, te loolu su wàccee boo jàppee abuloo jàpp, soo jullee abuloo julli. Kon moo ngi noonu, juróom yooyu ñooy ñi nga xamante ni doomu aadama du ko sabab. Juróom yooyu doomu aadama du ko sabab. Mas yu dana dikke ci xalaat, wala nit mën na laa dóor nga tiit mu génn. Nit mën na la bett dóor la nga tiit rek mas yu bi génn, bu boobaa jàppal dafay yàqu. Waaw. Wal asbaabu sabab yi nga xamante ni mooy tax jàppale yàqu nag, annawmu nelaw bokk na ci. Annawmu saxiilu, nelaw gu diis, nelaw dana gàtt lool te diis. Nit dana toog imaam di xutba, fi imaam di xutba diggante boobu moom mun na cee nelaw. Wala nit mun naa toog fii ci benn jotaay ñuy waxtaan mu nelaw ci nelaw yu xóot ak yeneen yu demee noonu. Wal igmaaw ak xëm. Nit soo jàppee ba noppi xëm, mun na la wax benn information boo xamante ni du neex, nga tiit xëm, soo paree da ngay jàpp jiwaat. Wa sukru ak màndi, ak màndi nga jàpp ba noppi màndi, njàpp li dafay toj, ndax soo màndee lu nekk xej na ci. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu laa taxrabu salaata wa antum sukaara. Waaw, su ngeen demee bay bëgg a dem julli ji, bon su fekkee da ngeen màndi rek, mu ne bu leen dem julli ji, bàyyi leen ba ngeen pare, ba ngeen xemmeliku. Waaw, wa antum sukaara. Kon wa sukru ak màndi, wal junuunu ak saddub jinne, mooy dof, mooy dof. Nga njàppal ba pare laataa ngay julli, diggante boobu nga daf ci, ba boobaa njàppal dafay toj. Wal xublatu ak fóonante. Ngeen baal ma, jàngale la moo tax ñu waxee ko noonu. Wal xublatu ak fóonante, moo xam góor ak góor la, moo xam góor ak jigéen la, moo xam jigéen ak jigéen la. Loolu bu amee rek njàppal dafay toj. Walam su marratin ak laal jigéen, moo xam danga ko nuyu, moo xam danga ko teg loxo, moo xam danga ko nuyu, moo xam danga ko teg loxo. Te yonente bi nee woon na góor gu jox jigéen loxo, ñu nga jël pontu diis ñu daj ko ci diggu bopp ba mu dugg, moo gën a sedd góor jox jigéen loxo. Léegi gars yi dañu romb joxe loxo, dañuy akolaat. Waaw, dañuy akolaat. Walam su marata ak laal jigéen, nuyu ci la bokk, nga teg ko sa loxo ci la bokk, ak lu mu mun a doon.
In xasada, ndem jublu nga ci loolu allazata bànneex. Boo ci jubloo bànneex, njàppali laal, njàppali yàqu na. Aw wajadaha, nga am ca bànneex, njàppali yàqu na. Nga ñàkk ci am bànneex, njàppali yàqu na. Boo su jubloo bànneex am ko ci, njàppali yàqu na. Nga jublu ci bànneex amoo ko ca, njàppali yàqu na. Nga ñàkk cee jublu bànneex am ca bànneex, njàppali yàqu na. Bi nga xamante ni nee nañ ni yàqul jàpp mooy bi nga xamante ni amoo ci benn intention te dara tamit fekku la ci, maanaam jubluwu ci bànneex te amoo ci bànneex. Jigéen ñëw nuyu la rek nga jàppee ko góor, nga nuyu ko rek mu dem. Waaw, am na ñoo xamante ne moom day naa booy bi rafet na, booy bi war naa gis ak moom. Ah, bis boo ko defee nag nga jox ko loxo rek, njàpp dafa yàqu, amul nii amul ne rek. Wa masu zakari, ak laal sa awra, ak laal sa awra bi baatini kaffi, sa tenkub loxo, sa tenk loxo yi bu laalee sa awra njàppal dafay yàqu. Aw bi baatini asaabii, wala sa catu baaraam yii weex-weex gii nii, ronron bi yii bu laalee sa awra njàppal yàqu na. Wa man shakka, képp ku sikk sàkk fi xadasi ci toj, boo sikk sàkkaa toj, bu boobaa wajaba war na alayhi ci moom alwudu njàpp. Yow mi nga xam da nga am sikki sàkk, nga jàpp ba pare ngay sikki sàkk ndax sama njàpp toj ni wala tojul, mu ne war na la nga dem jàpp jiwaat. Illa lu dul an yakun dafa nekk muwaswisan di jiixi jaaxa, xel ñaar. Bu dee xel ñaar ne fala shay alayhi, dara du la ci fekk. Mu mel ni wax ji dafa jël rek mu teg ko fi, mu ni waye jibu dana war alayhi ci jullit xaslu zakari yi, raxas awram kullihi lépp.